Bés bu ne nga dégg nit ku naan ni looy xaar ba sëyagoo, waaye sëy du choix, sëy chance la. Chance su seen jikko doon benn, chance su seen yar doon benn, li ngeen di bëgg doon benn, li ngeen di bañ doon benn. Ah, sëy du choix, sëy chance la. Wala bu di choix, choix bu ànd ak chance la.
Di nga bëgg nit ki mu bëgg la te sëy bi du yàgg. Di nga sëy ku la bëggul, sëy bi yàgg ba jaaxal.
Ah, Ndella. Ndella. Xanaa du yow laay waxal.
Moo koy dégg.
Te da nga du dem marché wala xalaatoon dangaa war a togg añ, nga togg di émaay nii ne faax ne dof buy sëy.
Da ngeen a embauché seen jànk? Dama lay laaj.
Joxe ñeent ak trans takk jabar.
Mbete mbaru làmb. Xam nga lan laa leen di xamal? Gis nga sama loxo yi du pour togg, waxuma laa fu bay ay karo. Est-ce que yaa ngi may dégg? Bu ngeen bëggee ku leen xuutar xuutare, demal leen marché. Baa mu xuutar xuutare leen di leen fobeereel ay karo, da ngeen koy uti ji, da ngeen di uti jànk. Man duma seen jànk.
Ndella, yaa ñàkk jom. Est-ce que Ndella, yow xam nga ne at mi nga judd sax am jom judduwu ci? Ndella, yow nit nga. Yow boo toggul, demoo marché, fóotoo, paase woo, kan moo la koy defal? Loolu rek laa la bëgg a laaj, kan moo la koy defal? Yaa ku koy def ci nii wala ci naa?
Xam nga lu ma bëgg nga xam ko? Man duma seen jànk te duma seen mindaan. Est-ce que yaa ngi may dégg? Sëy moo ma fi indi, damay sëy ba mu neex, defe ko na mu waree nag, te maa ngi nii jëm ci Iba Diop. Boo fa ñëwee di nga xam ne kaana ci.
Demal ci keneen ku dul Ibba. Xam nga ne sëyoo, yow waajoo sax sëy.
Kër waa Khadija, yow fan nga jógee?
Si sama moroom yi.
Man kay xam naa ne sa moroom yi nga jógee, waaye léegi la ma fi war a ñëw rek indi sànni saag. Yow dangaa mës a réew. Yow lan la? Loo fi wuti woon laa bëgg a xam.
Ah, ñoom te dañuy jàngi, dañoo inscrire di jàngi. Ma dem foofu ñu may tendance, di ma jaay affaire, di ma wan ne que man inscrire ma. Te yow looy xaar pour inscrire ma? Depuis lors maa ngi nii, bu ma xëyee dem taxawaalu si ñoom, ma ñëwaat ci kër gi toog chaque jour di jàkkaarloog yow. Te yow yaa ne man maay sa princesse.
Waaw, loolu moom xam nga yaay sama xol, loolu moom kenn werantewu ko, àdduna bi yëpp xam nañ ko. Waaye di nga jàngi, facture courant bi, facture ndox bi, lépp mu ngi ci sama bopp, mais sa jàng moo ma gën a lu ma mënti am. Dinaa ko gérer à ma manière.
Ah, maman chérie, je t'adore toi aussi.
Bu la dara metti.
Merci beaucoup.
Yow lan la Ndella? Dama wuyu nga xam nga lan la looy jooy? E Ndella, waxal ak man, lan la looy jooy? Koo jotee?
Xanaa sa yaay mi ñëw fekk ma ci biti, lu ma waxul amul, naan ma doomu xaraam ak ay yaay toog jàpp ma di ma dóor ba gaañ ma.
Non non, Ndella, Ndella, attention, defal ndànk. Ndella, sama yaay waxu la loolu de. Sama yaay ban intérêt la am di la dóor ak naan la ay doom raam?
Waa léegi kon man maay fen? Léegi man maay fen kon?
Fenoo de, sama yaay mooy fen.
Léegi kon sa yaay mooy
Jeex na, toogal, defal ndànk. Yaay, yaay booy.
Ñaan.
Yaay, kaay.
Bu ko may ma wax ci
Noppi. Yaay, yaay, man mënuma comprendre quoi. Yaay, yaay, yow lan nga war a jotee ak Ndella ak lan nga ko wax ba tax nga koy dóor muy ñëw fii di jooy nii? Lan mooy problème bi? Lan la?
Kii moo mën a fen. Toog war a togg, toggiwut, ne faax ni dof buy sëy, yor émaaya di émaaya. Ndella, jógal dem marché nga togg añ, sa papa liggéey na léegi mu wàcc. 13 heures jot na, 1 heure. Ndella lànk ne du togg, loolu lay jooy.
Yaay, xam nga lan la? Affaire dem marché ak ñàkk a dem marché yëpp amul problème, mais xam nga lu ma lay wax rek, ngir Yàlla dama la ko ñaan, sa loxo bu mu laalati xale bi, sa loxo bu mu laalati Ndella. Tey laa la koy wax, tey laa la koy mujjee wax nag. Affaire marché amul problème, dinaa ko régler. Bébé, bébé, pareel nga sangu nga ñëw dem marché.
Kan may dem marché? Man mënumaa dem marché, moo ngi nii doon ma ba gaañ ba sama biir maa ngi met cukkum dem marché.
Effectivement wax nga dëgg, mënoo dem marché. Yaay, yow yaay dem marché.
Ba yaa ñàkk jom. Defoon naan boo takkee jabar bu dëkkee si kër gi daf may wàccee njël. Ba yow doo nitu dara.
Dem marché, marché yow yaa koy dem. Jëlal lii nga dem marché, demal marché.
Jërë ngeen jëf.
Eh, kaay, kaay.
Lan la?
Jox ma jënd tol.
Yaay, jëndal ko foofu tol booy ñëw.
Tol, jënd ma tol 100 francs ak pitax 100 francs.
Boo mënee njëkk a jënd tol ji sax, parce que biiram day metti. Ma añ bi mun na xaar, heure bu paree baax na. Mais maa sama yaay gaañu la. Xanaa kontaan nga nag?
Kontaan ma dara.
Lu tax kontaanoo yow tamit ak li ma la faral fii yëpp, li ma wax fii yëpp kontaanoo?
Dama bëgg nga feccal.
Fecc? Bee, fecc nga wax de.
Feccal.
Mais su ma feccee di nga kontaan, bàyyi sa yi ngay def yëpp. Man xoolal, lu la neex neex na ma, loo bëgg ma feccal la?
Wally Seck laa Feccu mbonaat.
Wally Seck. Ah, bee, man damaa niroog mbonaat?
Déedéet, defal nii rek. Taxawal nii.
Fii baax na.
Aca, lii lan la? Bébé, lii lan la? Soo lakkee dëkk bi tubaab bi jàpp la, lii lan la? Ay waay, gi jegin, ay joxal, rëcëgin, jëlal lii, gi jëjë, gi jeg, gi jeg, gi jeg, gi jegin. Lii mooy feccu mbonaat.
Bés bu ne nga dégg nit ku naan nit looy xaar ba sëyagoo, waaye sëy du choix, sëy chance la. Chance su seen jikko doon benn. Chance su seen yar doon benn. Li ngeen di bëgg doon benn. Li ngeen di bañ doon benn. Ah, sëy du choix, sëy chance la. Wala bu di choix, choix bu ànd ak
Ah, rakku jàmbur, li ngay jaabante boppa tey lu mu doon?
Est-ce que li ma sañse tamit noonu?
Doo def ndànk tamit, jaabante bi daa metti di. Ah, li nga sañse, macha Allah, baax na, bañu ma lii demal.
Naxoo ma.
Alalu ku sàggan, ku farloo koy mujjee.
Te kii dama ko doon arranger rek. Xam nga ne ñu topp sama ginnaaw nuñ baree, ma ñëw topp ci moom rek. Waaye bu ma Ko tuddal foofu sama xol bi di jóg man.
sedd na ci yow. Su ma wax ay waxam.
Waa.
Dafa mel ni muy sori ba Bàyyi ma dem.
Iba, ay, yow tamit. Yow bàyyi ma dem, xoolal, fekk ñu si salle bi. Waaw.
Mais lii lan la nii? Ci loolu.
Maa ngi nii.
Nam naa la.
Maa la raw.
Est-ce que xam nga benn affaire?
Waxal.
Seetkat yi ci télé bi di wax, dañoo mën a wax rek, mais mënuñu seet, ah.
Xanaa.
Noo xamee blanc lay sol?
Xol day gisee.
Oh, mon amour.
Xam nga dama laa bëgg sama xol.
Je t'aime.
Kontaan naa.
Sinon nag Muy sant Yàlla bu baax.
Yàgg na fii. Sàjj nga de.
Waa, gis nga benn instant.
Kaa ni nga def soo neex na ma.
Ah bon?
Macha Allah, toogal nii. C'est comme c'est toi. Waxuma loolu. Waaye kontaan naa.
Billaay, maa la gën a kontaan.
Balaa ñuy commencé di wax, xaaral ma indi la ndox, xam naa am naaj dafa tàng.
Ndeysaan.
Ndeela, Ndeela. Yow Ndeela, foo jëm? Ndeela, yow laay waxal de, foo jëm?
Iba Diop, xanaa waxuma la woon démb damay dem seeti sama yaay?
Waaw Ndeela, booy seeti sa yaay heure bii, xam nga ban heure moo jot pour nga seeti sa yaay? Mais yow xanaa balaa nga seeti sa yaay sax, yow nga togg sa reer bi ba pare, def sa liggéey ba pare, door a dem seeti sa yaay.
Mbete ko engagé sa jànk. Man maa leen togg a reer. Yow Iba, lu tax nga yeb ma?
Fan nga toj? Ah, muy wax nga naan ma liggéey sa liggéey ba pare, mel ni man maay seen jàng. Man nekkuma fa di datt dattee ko bërti bërti mel ni mbëtt. Bu ngeen bëggee ko leen togg réer, ngeen uti ko. Jottali ma sama pochette bi. Iba Diop, jottali ma sama pochette. Yow na gaaw muy leem-leemal nii.
Yaa ngi toog. Dalal bu rees ak jàmm.
Mais pël yi dañu mel dañoo jonge ah.
Waaw, loolu ngay waxee ndànk. Xam nga dañu naan jonge moom olof yee ko moom, mais pël yi moom dañoo taxaw de.
Mais attention de. Min ko mi pulo de.
Ka Haalpulaar?
Eey.
Accum. Ɓeydi welde. Weli haa maayi.
Ah, man Pël bu déggul dara laa.
Dinaa la jàngal te dinga ko dégg.
Cum.
Neex na.
Dangaa jonge.
Ku am ci Maa bég ci yow.
Kontaan naa. En fait, da ngay pousse nii tuuti rek ma waxtaan ak yow. Yaa ma gën a xam. Sama tànku tey yi defe naa ni tànku jàmm la ak salaam. Ndax di bëgganteeg nit te lu ci bëri téléphone ngeen di gis, ngeen di déggante, di gisante réseau, tey nga xëy ñëw biir këram, yaakaar naa ne fulla moo la war a yëkkati. Te man mel naa noo xam ne ci dëkk bi kenn xamee ma caaxaan wala dox wàllu caaxaan. Ba tax na dama la bëggoon daal def soxna.
Waaw, loolu moom nouvelle bu neex la. Taaru jigéen mooy sëy. Jigéen ak nu mu mënta mel, mënta mel, mu nekk ci néegam, loolu mooy respect, loolu mooy tax ñëpp fonk la. Soo ma waxee loolu vraiment fekk du caaxaan, dama ciy kontaan. Mais xam nga man tamit dama am kilifa. Donte le sama yaay gisuñu ko. Mais sama mag bi ma bokkal ndey ak baay moom laa nekkal, vraiment mooy sama yaay, mooy sama lépp.
Ndeysaan.
Balaa loolu man mënuma jël benn décision boo xamante ne nii waxtaanuma ak ceeg moom.
En tout cas gën naa bég. Parce que wan nga ma ni ku am kilifa nga. Te muy lu raar ci jamono ji. Gis nga jigéen, lu jëm ci wàllu sëy du moom moo koy décider boppam. Comprendre nga? Am nga droit nag bëggante ba pare. Mais lépp lu jëm ci waxtaan ak ay décision, say parents ñoo ko war a jël. Dégg nga? Kontaan naa trop.
Amul benn problème. Xam naa ne dafa tàng, mais jëlal sa temps rek.
Mosoo yaa lu muy ree?
Yow ni ma la gisee nii, daa mel ni dangaa jugaale.
Jugaale sama yaay moom comme kuy seet.
Ah, dangaa jongo ma daal ci man.
Yaay, yow laa niru nag, dëgg neexul.
Ah.
Billaay.
Namm naa la nag.
Billaay yaay, maa la.
Mbaa yaa ngi góorgóorlu bu baax?
Yaay, danga maa manqué, maa ngi góorgóorlu. Maa ngi góorgóorlu bu baax.
Noonu la kuy sëy da ngay góorgóorlu.
Bébé, xam naa mu ngi ñëw. Léegi moom yàkkamti woon na la gis torop.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Lan la nii tamit? Ndaal ba ñu ma lii, ça va si la?
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Yaa ngi si jàmm?
Ça va bien.
Ani waa kër ga? Mbaa ñëpp a ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Ah, kontaan naa trop ci seet si bi.
Waa, gis nga.
Noo def?
Maa ngi sant Yàlla bu Alhamdulilah.
Yaa ngi si jàmm? Mbaa sonnoo ci yoon bi?
Di la dégg rek.
Naka tàngaay bi?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Ça va, alhamdulilah.
Bien, bien, bien.
Waaye yaay, yaay, sonn naa de. Yaay, bi ma sëy sëy ba léegi, yaay, sama bàjjan mayu ma jàmm, mayu ma salaam. Sama bàjjan lu ma yëkkati mu ne ma tegal. Paa bi nag moom waxaalewu ma ko. Yaay, jéeg ci kër dëgg la, war ngaa togg, war ngaa fóot, war ngaa fobeere, war ngaa raxas ndab, loolu yépp dëgg la. Waaye yaay, benn loxo dafa metti. Sama bàjjan lu nekk la may yàq. Te xam nga ne yow bi may jóge fii maa ngi ci woon ci leneen. Dangaa wax, sama bàjjan wax, moo tax man ma bàyyi topp seen ndigal. Waaye yaay, fi mu toll nii sonn naa ba fu sonn yam. Damay dem marché, dem dugg sama ceeb bu baax, ñëw teg. Sama bàjjen nanguwaan ndugg bi, togg ko, lekk ko te duma ci ñam. Loolu dëgg la yaay.
Xamal naa la dara de. Kër gi moom, ah, gisaguma ku ñaaw de.
Ah, looy wax?
Ku ñu joxoñ moom gisaguma ko fi.
Yaay tooñ de.
Waaye nag sama chéri koko moo la dàq.
Waaw, bañ ma loolu Tamit nag dinaa ko de moom macha Allah, gis nga ni mu mel.
Moo la dàq. Ok.
Ah, vraiment merci beaucoup. Kontaan naa trop. Bébé Fa wax na ma say wax.
Et aussi maa ngi rafetlu bu baax a baax.
Macha Allah, macha Allah.
Vraiment, parce que dundoon na ay moment yoo xam ne musuma yaakaar ni dina jeex, ndax metti woon na torop, mais alhamdulilah, Yàlla def na li gën. Kontaan naa nag torop.
Sama bàjjen war na maa def loolu, te xam nga ne kër gi ak bee benn la. Waruma fee def dara lu ñaaw wala dara luy salteel famille bi, déedéet, ndax yaay sama yaay te gaynde du jur muus.
Ndeel, dégg naa la, waaye doomi sëykat sëy rek lay def. Li ma lay sant mooy nga muñ, ndax kuy sëy dangay muñ. Sëy nag kaani la ak lem, loo ci njëkkee rek di nga mujjee leneen li ci des. Fexeel ba lu si ñëw rek nanga ko muñ, sëy ko te Yàlla rek tax. Ndax man ma ngi sa ndey, dama sëy ba am lii ma am tey, ba Yàlla may ma la ci yow mii, ma muur la nga dem sëyi. Comme famille bi li muy rëy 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 rëy, yaa ko mën a defar, yaa ko mën a yàq, te na nga fexe ba nanga ko defar, ndax kenn du def lu baax di am lu bon. Waaye nag boo nekkee ci biir néegu sëy, lu baree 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 bari bari mu ngi ci sa kanam loo xamante ne nii gisagoo dara. Lépp lu ñëw rek nag danga koy muñ, te xam ni ku muñ rek ëllëg di nga muñ.
Allo, yow lan laa la waxoon yow? Mais waxoon naa la bu ma woo fii. Je sais bien, xam naa li nga may wax bu baax. Sama jëkkër wàcc na, moom lay defaral nii café. Yow waxoon naa la li ma lay wax, nee naa la xam nga ne man fii duma fi yàgg.